Demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax. Yoneen ba ak ënglu Badar yori mbiram di ko defar. Moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox. La dala Njurbal ba këram malaaka ya sappe ni gorom. Di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox. Way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xiim.
Lim nu njëkk a wax mooy na ngeen dem ñi ci waa kër Sëñ Tuubaa waxtaan ak ñoom, ndax bis bi seen bis la. Fii nag moom day kër Sëñ Tuubaa, ndax ku ne xam ne ki moom kër gi ak li mu bokk ak Sëriñ Tuubaa ndey ak baay, te ndey ak baay moom daa foor. Kon nag lépp lu ñuy def Sëriñ Tuubaa kenn war leen caa jiitu. Luñ cay waxtaan itam war nañoo ñëw ba ci yéen waxtaan ci ak yéen, ndax xalaat bi ñu ciy am ak ndigal lañ ciy doxee ak ndigalu sëñ Mountakha noonu lañ koy jàppee. Kon nag yow mi fi toogal sun maam Maam Mor Jaara, yow lay ñëw di la yëgal si bis bi. Sëñ Ahmadou Makhtar loolu la wax. Loolu daal mooy tànk yi, jëmmal bis bi, centenaire bi mu amaat beneen dimension boo xam ni képp ku ko gis tam na nga xam ni màggalu Daaru Xudoos waaye bokkut ak màggal yi fi daa am, ndax téeméeri at moom du lu ñuy feet lu bari, ku ko feet benn yoon Yàlla mën naa def doo ko fekkewaat. Kon nag bis bi day bisub Sëriñ Tuubaa, kon ku bokk ak Sëriñ Tuubaa rek ci bis bi nga bokk. Loolu daal mooy sunu tànk fii ci kër gi. Li ci war lépp nag ak leeral gi naa ko jox Bassirou Ñaan mu gën la koo leeral bu baax a baax incha allah.
Soloy ñëw gi ak yëlla ji ak ndigal li nga xam ne moo jóge ci sëñ Muntaxa ñëw ci sëriñ Ahmadou Mokhtar. Barab bi itam la sëñ bi waxoon ñu njëkke fi, ndax ni ko sëñ Cheikh Aziz waxee léegi, mooy ni sëriñ bi demee ak sëriñ Mamor Diarra bokk lépp ak fi ko sëriñ bi tegoon itam. Loola itam sëñ bi di ko dundal, xamoon tamit diggante sëñ Mor Diarra ak Cheikh Mamadou Moustapha, ndax ci loxoom la nekkoon. Bis bi nag niñ ko waxee moo di téeméeri at yi sëñ bi ñibbisee Touba, muy 1346 ci Hégire di Wamsasin ba 1446 ci atum gàddaay gi, muy téeméeri at. Ndax at moomu ci la sëñ bi daan bind, at yooyu la daan bind, weer yooyu tamit ci la daan bind. Loolu nag sëñ Ahmad gisoon ne bis la boo xam ne bi sëñ bi ñibbisee Touba ba mu am téeméeri at, bàyyi njaboot, bàyyi itam ay kilifa yoo xam ne da leen a defar, war nañoo taxaw nag jàngat téeméeri at yooyu li ci yoonu murid def gannaaw sëriñ bi, ngir wone ne sëriñ bi kat bi mu fi bàyyee li mu fi bàyyi woon, ñi mu ko bàyyee ñenn ñu nekk def nañ ci lañ ca war a def, muy doom yi, muy ay mbokkam, muy seex si, muy ñëpp rek, muy taalibe yi. Wane na yoon wi lii la ci def ci domaine yu bari nag, ci wàllu njàngale, ci wàllu boole jullit ñi ñu doon benn, ci wàllu économie, ci lu mu doon rek ñu wone ne lii ak dëkku Touba tamit bi fi sëñ bi daataan ñëw ak bi mu fi ñëwee ba léegi li ci yokku, loolu lépp ci gannaaw sëriñ bi la, ci téeméeri at yi la. Ñu bëgg cee def nag ay ndaje yu wuute balaa màggal gee ñëw, ndax bëgg nañ koo ubbee fële ca Ndakaaru ca Masalik ci 12 ci weeru tubaab yi ñu jëm incha allahu, wala 13 ci weeru tubaab yi ñu jëm lañ koy ubbee ca Masalik. Foofa itam des na fa def waxtaan yu baree bari yu wuute ci doxinu yoon wi gannaaw sëriñ bi, ci ay borom xam-xam yoo xam ne jógewuñ Daaru Xudoos, waaye dañ leen a boole ci yoon wi, borom xam-xam yi fi nekk yëpp ngir ñu waxtaan ci lu demee noonu. Buñ fa jógee itam danañ dem Louga ci 15 ci weer wa, maanaam 13 la fa ba 15 ci Louga. Moom itam des na fa waxtaan ci benn jullit ñi ak li ci yoonu murit liggéey gannaaw sëriñ bi. Buñ fa jógee itam dinañ ñëw Njaareem ci 20 fan ci mois de juillet boobu nga xam ne 26 ya mooy doon màggal gi. Foofa itam danañ fa waxtaan ci Xutbatu wam sa sin, maanaam dénkaanib sëriñ bi mujj la ca nekk ci ay jàngat, ñu jàngat ko ak ñëw sëñ bi Touba, ndax loolu itam dafa doon loo xam ne dafa mat a leeral, ndax ak bëggama woon te dafa am lum ca ajoon itam. Kon loolu itam nam demee lépp des na ko waxtaane. Waxtaane itam dëkkub Touba bi fi sëñ bi daataan ñëw ak bi mu fi ñëwee ba suñ jonn Yàlla tey, ni mu soppi ko ci wet yëpp, ci wàllu dëkkin wi, ci wàllu njàngale mi, ci wàllu yëpp daal. Loolu bu ñu màggalee ba ca suba sa nag, li ñu waxtaane woon ci ñetti dëkk yooyu yëpp danañ ko tënk, def benn cérémonie religieuse ci màggalu Daaru Xudoos ba ca suba sa, kilifa yëpp teew, ñu mën a tënk nag loolu, xam le ne daal yoon wi gannaaw bi fi sëñ bi jógee ba léegi ñu ko fi wuutu ñëpp la dal sëñ Modou Moussa, sëñ Fallou, sëñ Abdoul Ahad, ba ci sëriñ Mountakha mii fi ne, kenn ku nekk li nga ci def ci domaine yu wuute. Loolu daal la sëñ boo xam ne nañ njëkke fii ñëw yëgal leen ko, sàkku ci itam seenu ñaan ak seenu taxawu, ndax loolu mu woote dafa gis ne moomu ko moom dong, yoon wépp ko bokk, kenn ku nekk am na loo ci def, am na loo ci participer. Loolu nag kon bu koy def war naa dem ci ku nekk yëgal la ko, sàkku ci sa ñaan, sàkku ci say taxawaay, ngir bu sottee doon loo xam ne nii njariñ rek lay doon ngir yoon wi, te dana doon tamit bu boobaa ngërëm loo xam ne day jóge ci sëriñ bi. Ci tënk daal loolu mooy li nga xam ne moom moo taxoon sëriñ bi yebal fi kilifa yi, boole na ak ñoom ngir ñu ñëw leeral leen ko. Di sant bu baax it nag ci taxawaay yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci turu sëriñ bi, sëriñ Cheikh, ak njabootu gépp, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu sëriñ Cheikh Abdoul Aziz, sunu wëlëre bu yàgg, ak ñi mu àndal ñëpp, kenn ku nekk ci ñu seq ak moom lu yàgg. Leen nuyu ci turu sëriñ bi ak turu njaboot gépp, leen dalal, di leen sant bu baax ci xalaat bi ak ci jéego yi ak ci cër bi, ndax xalaat bi lu sotti rek ak lu fi am rek sëñ Tuubaa tax. Kon buñ koy defal ñëw fii boole la ca, alhamdulilah rabbil alamin rek lañu. Waaye loola it jàpp naa li ko sëñ Cheikh waxe léegi, borom bis bi dafa séddoon borom kër gi cër lool. Lépp lu mu daan def bala koo jëmee kaw dana ñëw ba ci moom laaj ko ci xalaatam, ne ko li nangam nangam la ñu war a def, door ko jëmee kaw. Njabootu sëñ Tuubaa it noonu lañ defoon ak ñoom, ba yaakaar naa lu ci bari ci njabootu sëriñ bi jaaroon nañ ci loxoom ci ndigalu sëriñ bi. Kon buñ delloo loola ne taxawal lañ bis jógee sëñ Muntaxa ñëw fii, da ngeen a delloo cosaan rek la amoon rek lañu yeesal. Kon nag yëg na ko bu baax, dégg na ko, jàpp na ko. Nit nag mu ne damay taxawal mbir boole naa la ca, kooku wàcc na, la ca des kon ci moom la. Te jàpp naa moom lay des du des ci moom, ndax njaboot gi li ci ëpp nag teewe nañ ko fii. Ci dafa amoon xew fi amoon ndaje mu war doon def, mu tombe ci ñu bari yëgandoo nañ ko. Kon nag mi ngi leen di dana ko ànd ak yéen ci wet gone, ci ko waxee ci xalaat, ci luñ fuñ ko soxlaa ak nuñ ko soxlaa, ak ci taxawaay ak ci ñaan ba mu àgg. Sëñ Bousso mi mooy buntam ci wet googu, ndax yéen a ngi jokko ba ñëw fii, fuñ ci toll fuñ fa soxlaa ku fa ne su ko yëgee doy na, ñëpp dañ ko yëg. Dañ ko ànd ak yéen ci tàmbali gi ba ca mujj ga ak fuñ ko mën a defee. Mu doon loo xam ne jort na ne kenn ku ne rek war ngaa mën a delloo njukkal sëriñ bi lu mu néew néew, ndax féetal na sa bopp, féetal la say soxla, féetal sa yitte yoo xam ne mënuloo ko sa bopp. Kon nag te sëñ bi lañu wooteel, wootee luñ keneen. Kon nag bu soobee Yàlla dañ ko ànd ak yéen ci lépp ak njaboot gépp. Ñaan nag sunu borom def muy sëriñ bi nangu ko, li sëñ Muntaxa di wax rek, nan dajee ngërëmu sëriñ bi ci la lépp ne. Buñ xasee am ngërëmu sëriñ bi rek, ci ngërëmu sunu borom nekk, te ngërëm sunu borom kuy dox ci kaw suuf moom nga bëgg, ku fi jógee moom nga bëgg. Te aw yoon la woo xam ne ko jaar boo ko wàccut da nga ci am ngërëm. Kon nag Yàlla na ci Yàlla dajale ngërëm ak tawfiix gannaaw sëñ barke sëriñ Tuubaa.
Demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef, ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax, yoneen ba ak ënglu Badar.
Yori mbiram di ko defar, moo tax xamee su ca lu wér. Demiinu yonen la ko jox, la dala Njurbal ba këram. Malaaka ya sappe ni gorom, di ko bijjanti di gërëm, te di ko sabbaal di ko jox. Way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xiim.